Yàlla xam na ni naturel rek.
Day jékki-jékki ñëw.
Moo xanaa xaw fi nga nekk nii. Kër maire bi nga nekk nii, maire bi génn léegi, sama yaay bii mi. Artiste bu dul artiste dëmb da ngay fréquenté këram. Ay ñoom Papa Ndiaye Coppet, ñoom Papa Ndiaye Cu, ñëpp moo seen ceeb bi tey fi laa añee. Ñun chaque vendredi fi la ñuy añee. Dégg moom xaw ma lan la moom, mais dégg maanaam man su may dem toilette sax damay dégg man. Su may dem toilette sax ci ngéwël ak lawbe laa koy duggee, boo bëggee dégg dëgg. Su may dugg duus sax damay dégg, maanaam loolu su ñun la nekk. It li anglais bi naan "it is in my blood", sama deret la ne. Yàlla xam na loolu. Loolu moom nekkul lu ñuy àbbi wala loolu suñu yaram la ne.
Waaw, mais Malo, dama may benn.
Comme lan?
Benn fecc wala nga may wax benn fecc bi daal, man sax man moo may gën a tuuti.
Curuxu curuxu.
Waaw, boobu tey baax na.
Alors da nga naan curuxu geddal curuxu curuxu raddal geddal malaw bu la jàppee da lay curuxu curuxu ngaani tajtal géej takit kiit wrid wra jakit kiit wrid. Dama koo changé. Da nga naan xool gibba ca tat kii sat raw rat ki caka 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 kiit rid gid ki gid ba ki direct te juguma, damaa taxaw. Dafa tàng nag. Dëkk bee sedd, instant il fait 0 degré.
Dëgg la, dëgg la.
Wóor na Yàlla.
Dëgg la, mais TikTok bi tamit xam nga ne yaa koy toj.
Waaw, gars yi ngi koy wax de, te bi ma ko tijjee sax matul un mois. Yàlla xam na loolu, gars yi koy wax de, gars yi koy wax. Des fois ma dugal ay vidéo TikTok xaw a foo noonu, te nag jéewu ma de, damay foo rek. Yoruma caméra, yoruma dara, sama iPhone bii laa yor, iPhone 8, 8 simple la xaw ma, mooy def lépp, moo may wérale àdduna, moo may wér. Xam naa gars yi dinañ ma ko changer après. Waaw, dañ ma, mais TikTok bi dama ciy foo noonu rek. Keroog rek bi ma mujjee def ci kiiw géwël yi.
Waa géwël yi.
Waaw, géwël yi, te Ousseyn Mbaye naan Papis Mbaye, Macky Sall bàyyi na géwël yi ñu tëgg wala bàyyiwu leen. Sama père Godzilla nekk ci naan ñun ñu ngi suufu pont te dañoo bëgg a dem awo. Loolu tamit nekk la loo xamante ni gars yi partagé nañ ko.
Baax a baax, ñëpp ko partagé.
Waaw, loolu nag, waaw, loolu waa Pikine la nag quoi.
Waa Pikine la.
Pikine des fois man su ma defee benn photo sax xaw a génnee sama jaal bi sax ñu jël ko partagé.
Partagé.
Parce que ñoom ñoo ma bëgg seen bopp, te loolu man maa leen koy delloo, amul lu dul Pikine. Barke Seydina Mohamed, li may wax nii lu dëggu la ci man. Sama papa fi la juddoo, sama yaay fi la juddoo. On a deux maisons ici, cité 1 et cité 2. Mais mon père habite à Keur Massar, dans la maison. Mais ici, la maison familiale, c'est ici à Pikine. Moi, je né ici. Madame Gazi. Aw ma lu dul Pikine, barke Sëñ Bamba. Bilaay walaay talaay.
Dëgg la. Léegi la ngay wax léegi ci marche kii bi, géwël bi tamit temps yi passé rek, la nga ci wax?
Waaw, mais tamit xam nga loolu tamit, xam nga nit ki tamit bu demee bëgg a def benn affaire, mais ñoom li ñuy ñaxtu noonu, c'est normal tamit. Am na ci ñoo xamante ne ñu ngi leen di waa bien géwël a dàqal liggéey. Barki Seydina Mohamed, pour ñooñu di wax loolu géwël yi, attends, je me chauffe. Géwël a dàqal liggéey, bu dee sañse géwël ko dàq ci àdduna. Xanaa xamoo ñi xas géwël yëpp kër géwël yi la ñuy añee, wala xamoo lool? Kër géwël ngay dem fekk fa 2 millions de personnes, 200 ñoo fay dëkk, yeneen 800, yeneen 1 million 800 yëpp ci yeneen kër yi lañ dëkk, te fa la ñuy añee. Géwël ñoo dàqal liggéey, ñoo dàq. Géwël bu yoree xaay, xam lu mu koy jënd? Xar, xaaju xar la koy jënd, def ko ci frigo am. Mais ñoom loolu ñuy ñaxtu, ñoom artistes yëpp lañ ko defal, parce que waxuñu ne non, nañ bàyyi père Godzilla wala père Mbaye wala père kii, ñoom ñu tëgg. Non, non, mais ñëpp lañ waxal. Waxal nañ Pape Diouf, waxal nañ Wally, waxal nañ ñëpp, waxal nañ ñëpp. Képp koo xamante da ngay tëgg, ñoom waxal nañ la. Yee, mais Sénégal nag mooy li ma lay waxaat sànq rek. Gars yi dafa am ñoo xamante ne nii seen àdduna positivité duñ ko mës a am, négativité la ñuy am ñoom ba keroog ñuy dee. Mais géwél loolu ñu doon ñax seen bopp, parce que ñoom loolu moo leen di liggéeyal. Ñoom buñ tëggul lu ñu yor xaalis. Dégg nga, ñoom ñu ngi koy wax ci single bi, nee na 3 weer a ngi nii géwél wér na ndëndam, te moo koy jox dépense bi muy yore këram. Son excellence kañ la ñuy mbalax? Wax nañ dëgg, parce que buñ bongoowul wala tëgguñu, mais duñ yóbbu seen kër yi dara. Yee, mais am na ñoo xamante ni waa Sénégal wala ñeneen dañuy génn takk ay drapeau yu rouge, paix du non argent, bind ko ci tableau yi. Géwél yi nag ñoom sànniwuñu xeer, taalu nu pone seen single leen génnee, taxaw fii ci arène nationale bi, woo presse, waaw, jàkkaarloog ñoom. C'est normal, parce que sëñ Bamba, c'est normal.
Am na solo, daanaka waxtu bi léegi mu jeex rek, mais sa diggante ak Liiru, tout le temps dama ko gis da koy xas, moom tamit mu lay xas. Lan la yéen ñaar?
Liiru ban? Liiru jaan de, Liiru jaan sax 1954 sama borom papa la. Dafa yéex a dem États-Unis nag. 54 la judd, Liiru jaan bu Géejawaay 1954 la judd. Sama morom papa la, kooku du ma wax moom sax mooy.
Malo yaa ngi koy.
Sama morom papa la, maa ngi koy nuyu nag, parce que instant yi dem na États-Unis pour liggéey, ndeysaan. Dafa yéex a dem nag, mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, parce que États-Unis moom dëkk wërsëg la. Wërsëg mun nga ko jël ba 100 ans.
Dëgg la.
Mais li muy wër ci États-Unis foofu ba dem fa, Yàlla na ko Yàlla defal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Amiin.
En grosso modo, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ñu may.
Mais pourquoi nga ne Lirou Diane 1954 la judd? Foo ko teg?
Mag la.
Foo ko teg?
Liiru Jaan di mag, Liiru Jaan di
Te day ne xaw ma.
Liiru Jaan, man su ma nekkoon mbër, barki Seexul Xadim, mënuma daan. Comme ça gars yi ni ñuy bëree nii, su ma nekkoon mbër ban, Liiru Jaan mënuma daan. Moom li mu def nii rek moo baax si moom, parce que dóor yi ko wulli dóor dafa baax te paa la, retraité na, dem na États-Unis nii, Yàlla na fa toog ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Parce que da nga ne woon tamit te mu àndal ama kii Balla Gaye 2, xaalisam moo tax.
Waaw, mais ñooñ mooy, mais ñooñ mooy ñooñ de mooy ñu fu weñ kii rek ñu takk.
Tax fa.
Fu weñ kii rek ñu takk. Am na ñoo xamante ne nii xaalis la ni jàmm moom, Yàlla defal nañu moom. Chaque bu avion yi tijjee nii, dañuy dem Maroc jëndi bagage, ñëwaat Sénégal. Loolu lañ xam. Ñun moom xaaruñu kenn ci dara. Ñu ngi sant Yàlla nag ba pare nit ñaa ñuy jàppale, parce que nit nitay garabam. Chaque personne, pour yéen ñi nga xamante ne nii déggoo leen français, chaque personne, c'est la personne qui sont médicament.
Waxaatal ma ko.
Chaque personne, c'est la personne qui est son médicament. Maanaam ñi déggu français may làkk, nit nitay garabam. Médicament d'une personne, c'est la personne.
Dëgg.
Waaw, loolu man maa ko wax, loolu ci ngéwél.
Am na solo. Lan mooy sa projet?
Waaw, projet bi de mooy, xam nga rek, mooy comme yow sa projet rek, dimbali samay waajur ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, tekki tabaxal sama papa am na kër, mais ma tabaxalaat ko kër. Waaw, caser famille bi, cadré leen, xam nga, ba kenn du namm dara daal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Luñ bëgg ma defal te yow loolu nga bëgg yow tamit. Ah, mi ngi noonu di moo tax nga déplacé caméra Dakar, Dakar People ñëw ba fii ànd ak caméraman bi.
Waaw, gis nga.
Waaw, gis nga loolu la demee.
Balaa ngaa tàggatoo nag, bëgg naa nga may wax beneen bu la neexaat, xam nga boo koy nga tëjee.
Waaw, beneen bi mooy single mais waaj a génnee, ñu naan ko Douce.
Douce.
Xam nga douce dama bëri sutura, mais loolu du ma la ko ñamal sax. Non, bàyyi noonu rek, parce que Non, jaru ko, Yàlla xam na ni jaru ko.
jàmm ci. Yaa ko foo pare nag, yeggali ko.
Xam nga douce dafa bëri sutura te du nettali. Moo tax maa ngi naan douce kii bu kii kii kii, man maa la maa way douce. Douce am na sutura te du nettali. Gars yi ni raggin ki gi daja baca ki gi daja bax da raggin da bax naa la. Des fois nga dugg ci douche bi, daal di cabinet cabinet, douche ne nem, douche ne nem te du nettali. Xam nga douche dafa bëri sutura. Mais kontaan naa, maa ngi nuyu ñi may seetaan à travers Dakar TV, di ko waxaat, di nuyu sama yaay jiy dugg ci biir, yaay Biiga, yaay Serif Diallo, sama ménageur, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu Thierno Ndom Ba, sama papa, sama lépp, mère Awa Diallo, sama yaay, temps xati Ndom Ba, xam nga, Pal San Moussa Boy Poulo, Paline Korea depuis France, mère Fa Diallo France, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, Mati, Ndey Daba, Ndey Awa Mbodj, ñooñu dañ ma bëgg daal, sama famille lañ, bëgguñu ma manqué dara. Wallaahi, di nuyu nag sama jigéen, sama gaayin, xamante ni su may takk jabar moom laay may première njëkkee, Mami Diallo, chérie Simbara Diallo, yaayam di fa Diallo, di sama xaritu yaay, ñu yàgg lool. Kontaan naa daal. Maa ngi nuyu tamit sama gaayin la, moom mooy xool bagage yi may dugal naa ma dindi lii, defal lii. Billaahi, Yàlla na ñëpp am jàmm daal. Kontaan naa bu baax a baax a baax. Mais mooy li ma lay wax rek, médicament d'une personne, c'est la personne, nit nitee garabam.